Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Am turi melo ak turi jëf. Léeg-léeg nit melow melo ba ñu di ko ko ooyee, du tere mu am tur. Léeg-léeg nit di jëf lépp ba ñu di ko ooyee jëf jëf, du tere mu am tur. Parce que maçon bi tur la, menuisier bi tur la, écrivain bi tur la, chauffeur bi tur la, waaye turi jëf la looy def ba ñu di la ko ooyee. Mu ngi mel ni Basiiru, Samiu, Alimu, Xaadiru. Kii mooy borom doole ji, kii mooy ko gaaw, kii mooy gis gi. Loolu terewul mu am tur. Turu jëf dafa mel, turu melo it dafa am. Njool mi tur la, ndaana gi tur la, góoriw gi tur la, terewul tur am fa. Noonu la mel ci Yàlla. Turam piir mooy laaw. Li mu antan wenn tur antanu ko: liif, laam, laam, alsaqeer. Soo ko doxee gannaaw fàq liif gi, du tax tur wi yàqu, day def lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi ardi. Nga fàqat génn lim gi, du yàqu, mu des loo mulku samaawaati wal ardi. Nga fàqat génn gi alkubeer googu, boo dóoree waaw ci kanam muy huwa lawalu wal aaxir wa zaahir wa baatin wa bi kulli shay'in alim. Looloo tax mu bari doole. Moussa nag mel ni dafa fàtte turu Yàlla, dafa tiit. Benn waay bu neex daana wax tiit mu ko musa jàpp ba mu fàtte turu gorom te ne ci ngoro gi jëlagul. Waaw, di fax di wax borom, di fax goro bi borom néeg bi. Waaw, fàtte na tur bi, tiitaange. Loolu dal Moussa. Rab bi mooy firi yar, yar rab bu mooy firi yar, ki la yar. Moussa fàtte na turu Yàlla laawu, fàtte na ko ci ngir tiit mi di wax naan kàllaa du ñu ma dab, du ñu ma dab, inna maa ànd naag man rabbi ki ma yar te sa yax diini. Waaw, ñu ne nag ñaari saali la def. Fàtte na ànd naag mbooloo, mu naan inna maa ànd naag man, man waxul ànd naag nun, rabbi ki ma yar sa yahdini. Looloo tax muy saalit. Moustapha ba mu ko dalee, fa mu ko dalee gën a xat fi mu dal Moussa. Ci mu xur la woon, ñu tiim ko muy pax mu munu la wëlbatiku. Waaye ba ko ba Ababacar ne gaa yi kat dinañ ñu gis, daf ko ne laa taxzan inna laaha maa ana. Bul tiit, Yàlla ngi ànd ak nun. Kooku waxul mu ngi ànd ak man. Ki naan mu ngi ànd ak man fàtte na surga. Mu ngi ànd ak man, ki ma yara ngi ànd ak man. Ne bi ne bul tiit, inna laaha, jël tur wa piir, maa ana, mu ngi ànd ak man. Moussa sës ci géej, Firawna sëkkantal ko. Gaa yi ne ko inna la mudrikuun, defal pexe, dinañu dee tey kat. Mu ne kallaa inna ma'i rabbi sayahdini. Firawna rëppatal, dem nañu ba suufi fasi naaru góori Firawna yaa ngee dal ndongi gawari Moussa ji, te Yàlla waxul dara, moo gaaw walla. Ñoon koy naa la mudrikuun, mu naan ci la Jibril doon xayo asmaan yi juróom-ñaar langaan romb ko, ne ko idrib bi'asaakal bahr, doona yëpp ni ci géej. Mu ne jaas ak yëpp ne ko taa ci géej gi, géej gi gën a fale woo purito sànni ci yeeli fas yi, gaa yi toroto songa ci ko. Jibril naalaat ne ko idrib bi'asaakal bahr, doona yëpp ni ci géej, mu ne ŋaas yet bi ne ko ci géej gi taa, géej gi faale wu ko, gannax sànni ko, gaa yi rëppatal jëm si ko. Ñu ne ko inaa la mudrikuun, mu ne kallaa inna ma'iya rabbi sayahdini. Jibril door a naaw ne ko bul sacrifier soldat si, fa salli alal Muxtaar. Julil ci nabi. Mu ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad. Ne ŋaas yat wa ne ko ci géej gi taa. Alquran ne fan falaxa fa kaana kullu farqin ka tawdil azim waslafna sama aqarin wanjayna Musa wa man maahu. Mboolem kuy yonent 313 la ñu yonent yi. Lënd yow ñooy 124 000. 124 000 yooyu la ñu def examen, 313 génn premier. Ñu boole leen dawal set raw.
Ñu jukki set yooyu Moustapha jël seen tur. Kon mooy premier yi, premier yi, premier yi. 24 la alquran tudd ci yonente yooyu. Amu ci kenn ku mu tudd lu dul dafa adressé sa tur carrément. Nabi rek la alquran di teral bañ a jaar ci turam di def kinaaya. Ihtiraman wa talazuzan bi idnihi. Maam Adama jur ñëpp, waaye ba Yàlla wax ak moom ci tur wala jaar. Daf ko ne yaa Adam uskun anta wa zawjukal janna, carrément ci tur wa. Nooyin kilifa la, ba Yàlla wax ak moom tur wala indi carrément. Jàng gi na arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi, carrément ci tur wa. Ndax maam Ibrahima kilifa la de, waaye ba Yàlla wax ak moom ci tur wi la jaar. Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima fa araadu bi kaydan la alquran wax. Yusuf ak li muy rafet yëpp, ba Yàlla wax ak moom ci tur wi la jaar carrément. Laqad kaana fi Yusufa wa ixwatihi ayatun li saa'ilin. Fi sont Yàlla Suleymaan kilifa la, waaye ci tur wi la Yàlla jaar. Wali Suleymaan riiha la alquran wax. Yonent Yàlla Yanqooba turam la ñu jaar. Nooy li muy baax baax ci tur wa la ñu jaar. Yàlla ne wa inna Yunusa la min al mursalina ida baxa ila al fulki al mas'uuni, carrément ci tur wa. Bul fàtte mukkit ne yonent Yàlla Idrissa dañ ne waskur fi kitaabi Idrissa innahu kaana sadiqan nabiyya. Nabi rek la yàllay soxla te bañ a jaar ci turam. Baqara ba Naas ñeenti Muhammadu rek nga ciy gis. Ali Imran am na Muhammad, Laxsaab am na Muhammad, Lazina kafaru am na Muhammad, Inna fataxnaa am na Muhammad. Mu jeex takk. Yi sa def yëpp Yàlla da koy wiir rek. Ni ngay wiire koo ormal booy wax ak moom. Xam nga koo xam turam di ko wax monsieur le ministre te xam ni mu tudda carrément, toroo koo tax. Sooy wax yaa seyxi te xam turam, toroo koo tax. Booy wax yaa abibi te xam turam, toroo koo tax. Monsieur le président te xam turam, toroo koo tax. Sooy wax sama nijaay te xam turam, toroo koo tax. Façon woowu, façon boobu ci la nabi daan waxanteeg Yàlla, ci la nabi di Yàlla waxanteeg it Moustapha. Alaaji Basiru yaag sa xarit seen yóbbante ak si na. Yàlla leen ko Yàlla yombalal, yombalal ko jullit yëpp. Gisoo boo déggee yaa ayyuhan nabi, njol Makka la ñuy léexu. Yaay waa Mudasiru joo dégg, nabi la ñuy léexu. Yaay waa Musamilu joo dégg, Moustapha la Yàlla y léexu. Bu ne taama anzalna alayka alquran li tasqa ila tazkiratan liman yaxshaa tanzilan mimman xalaqa arda wa samawati al-ula arrahmanu ala arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma tahta thara. Njol Makka la Yàlla y léexu. Yaasin alquran al-hakimi innaka la min al-mursalin ala siratin mustaqim. Njol Makka la Yàlla y léexu. Ñeenti yoon képp la tudd tur bi. Circonstance yaa ko laaj nag. Dañu xeex xeex bu ñu wax Badar, saaba yépp a gañe, am ñu ko fekkewul woon naan bu beneen offensive amee kenn duñu ca jëkk. Ñu def attaque na Uhudin, ñu dàq leen ngir nattuk Yàlla. Sun borom na yedda leen.
Ne yéen a fi doon xas démb, gis ngeen dee tey daw. Am ñu lay ne dañu ne Muhammad dee na, loola tax ñu gëlëm ba daw. Yàlla nag xam ne su tuddul turu Muhammad carrément, ndax indi léex kon day indi lënt. Mu won leen ne carrément waa jooju dee waru la tax kenn tekki sa ngem. Dal ne wa laqad kuntum tamannuuna al mawt min qabli an talqaw faqad raaytumuhu wa antum tanduruun. Ne gees gees passage amul, mu ñaaj ne wa ma Muhammad illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra llaha shay'an. Firawna sayajzi llahu shakirin. Mu départ di ko wër tuddaatu ko ba Ali Imran jeex tak, 200 aaya la. Soo jàngee ba am 144 fa ngay fekk Muhammad. Soo déparé dem saar yi ci des yëpp tudduñu ko. Te xaaj koy du kat fukki saar la ak juróom-ñaar, fukki saar la ak juróom-ñaar. Alaaji Ajuma, Yàlla na Yàlla yombalal wërsëg bi hurmati sayyidil wujudi wa alami suhudi wa ma salika ala llahi bi azizi. Mustafa Yàlla tuddaatu ko ba inna fatahna ba suratul Ahzab ba. Ahzab yépp nag moom lay waxal. Nee naa lay arab bu la tuddee keef te miim topp ca, liif topp ca, keef ga génnul ka ñuy waxal. Am na grade yu ko taala taxal ca Lahzab, takkal na ko fa grade yu rëy. Nee na koy naa la naa lakk aswaajuka lati aatayta ujuurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banaati ammika wa banaati ammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika lati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada nabiyu an yastankihaha, ne ko xaalisatan laka, xaalisatan laka min duunil mu'minin. Yàlla ne na yaa ayyuha alladina amanu
لقد فات من كان رسول إمام يوم
laa tadxulu buyuta annabii
لقد فات من كان رسول إمام يوم
ila an yu'dana lakum fi tu'aamin
من كان رسول إمام يوم
ghayra nadirina an
لقد فات من كان رسول إمام يوم
walakin iza du'itum fadxulu
فات من كان رسول إمام
fa iza ta'amtum fantadiru
لقد فات من كان رسول إمام
wa muhsinina li hadisi zalika kana yu'dhu nabi fa yastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq.
رسول إمام من كان رسول إمام
Ku bari kersa la woon.
لقد كان من كان رسول إمام يوم
Saaba yi dañ daan toog ngir sopp ko, kenn du néegi ñibbi.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Li rotu ci gémmiñ gi ci xeeti xam-xam moo tax ñenn ñi duñu néeg a dem.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Ñi nag taar bi la ñuy seetaan ba du ñuy néeg a ñibbi.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Jekk bi te feeg yaa ngi ci moom di jekk, ñenn ñi looloo leen langal.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Ba daan na soxla boppam, du mën a jot boppam.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Yàlla wax saaba yi ne leen bu ngeen toogee tuuti dee leen génn.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Néegam bi bu ma gisati kenn ku fi dugg lu dul dañ la oo.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Ooto bi na doon lekk, lekk giit bu mu ne ca taal ba na ñor ba ñu upp ko ba mu set.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Bu ngeen lekkee ba noppi bu fa kenn sos waxtaan, génn leen génn.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Lekk toog di waxtaan day lor na bi mu am kersa, wax leen ko.
من كان رسول إمام يوم
Man Yàlla nag du ma rus dëgg, génn leen néeg jàmbur.
لقد فات من كان رسول إمام يوم
Lu Laa tadxuloo bu leen duggati buyootan nabi.
لقد من كان رسول إمام
Waxul baytan nabi, buyootan nabi.
لقد من كان رسول إمام
Ci yoon boo amee ñeenti jabar sañ ngaa am benn néeg,
لقد من كان رسول إمام
ku aye fekk la ca, mbaa nga utal ku ne néeg bañ a am néeg, ku aye nga fekk ko.
لقد من كان رسول إمام
Nabi nag da daan fekk.
لقد من كان رسول إمام
Yàlla nag interdit juróom-ñeenti néeg yépp, moo tax buyootan nabi.
لقد من كان رسول إمام
Bu leen ko fekkati fenn nag ayam boobu di ko toogaanu te oowu leen.
لقد من كان رسول إمام
Balaa leen a ooyit na ñam wi ñor ba ñu upp ko ba mu sedd.
لقد من كان رسول إمام
Dugga laxasu lekk te ko noppi ni génn.
لقد من كان رسول إمام
May ma mu ne laa tadxuloo bu leen duggati buyootan nabi néegi jabari Mustafa yi ànd ak moom. Ilaa an yuudana ndare boo xam ne daf leen digal oo ak oote ila xamin jëm ci ñam. Ñam woo xam ne xayra nadiriina an yahuud, ñam wu ñuy muñandi ko yor. Su ñam ñoree ba ñu rocc ko ba mu sedd ba ñu oo leen, walakin bu loolu amee ba ñu oo leen ci boobu façon, fa idaa daxaltum dem dugg ngeen Isa duintum dem oo lañ leen duggi leen, bu ngeen lekk duggee lekk, fa idaa ta'amtum bu ngeen lekkee ba noppi fantasiru jóg leen dem, wala mu aniriina bu leen fa sos li hadisin ci waxtaan wu jëm ëllëg. Inna salika lekk toog di waxtaan kaana nekk na yu di jur lor li nabi ñeel Mustafa, fa yastahyi mu rus minkum ci yéen. Wallaahu Yàlla miy wax ak yéen nag moom laa yastahyi du rus min al haqq ci dëgg. Génn leen. Waa daanaa wax waa kër nabi bu ngeen yeboo góorgóorlu sëy, ku am goro bu toll ni Yàlla boo sëyul musiba dal la. Ay jabaram mas nañ koo takkatoo ngir mere ko, ne ku mu ci ooti bul wuyu, lu mu ci santati nit bañal. Ah, ku fi am jabar ne duma yëpp, yaa ngi ci njuumte de. Bant yu wow koŋŋale ku leen jubanti mu damma de. Bant bu wow koŋ lung ko lool lañu. Boo jéemee jubbanti rek mu damm. Abdou Khadre, xam nga luy dammageem? Mooy sëy bu tas. Ah, nabi mosa amanteeg ay sëtu ay wax. Nabi yónnee ca Ababakar mu ñëw pour arranger leen. Bi ñu toogee nabi ne ndax ma jëkk a wax. Ay surtout ñàkk lu muy tontu na ko jëkkal wax waaye waxal dëgg. Ababakar dafa tiit ba dóor ko. Yonent bi mas na wax ak moom ne ko boo ma meree rek ma xam ko. Mu ne ko loo koy xamee? Mu ne ko ci ñaari yëf. Ay surtout dafa amoon habitude buy wax bay giñ danaan wa rabbi Muhammadi, waaye bu ko meree buy giñ danaan wa rabbi Ibrahim. Nabi ne ko nag jamono boo yëkkatee sa ngiñ moom rek ma xam ne. Ñaareel ba tegu ci dootul nangoo roy ci moom julli. Ay surtout ree na ko xam nga ma biir loolu la amee ni nga ko waxee. Ku ko bëggoon la nag ndeysaan. Bu masaa jël ay kenn par kenn ba jabar yi daj, balaa jëlaat ca ka jëkkoon day taxaw ci digg kër ga, tàllal ñaari loxoom Yàlla ne ko allahumma laa tuwaaxisni bimaa laa nasiba lii.
Yàlla boo ëllëgee bul ma dumaa lu dul sama wàlla. Jëmm ji laa commandé fanaan naa ko néeg bu ne xol bi yaa ko commandé ki mu gën a bëgg yow la kon bu ma dumaa loolu defuma ko. Door a reprendre commencé ti ay baati. Gis naa jabar mu dugg ci néeg ay situ yàgg fa. Yàgg fa yàgg fa ba jabar yëpp jóg. Ne Fatimatu dugal ci néeg bii nga ne sa baay mu ragal boromam ci ndaw soosu. Waaw waaw. Ñu dem mu ne ko bàyyi sama ñoom tant yëpp ngi taxaw ci de nee nañu daal nga ragal sa borom ci ndaw. Mu ne ko soo demee ne leen ku ma bëgg bëgg ay situ. Mu génne ne leen bàyyi ne na ku ko bëgg bëggaale Aïsa. Ñu ne ko sa tonto doyul ool ñu Saynaba. Sayna bu ñëw ñu yónni ko ca góor ga. Mu dem wax ko loola nabi ne ko laajal ma leen ñoom ñëpp ku ci am baay bu mel ni Ababacar. Nga xam ne boog loo kooku am na ñaari wàccuwaay. Ginnaaw bi Moustapha dee toog nañ ci benn néeg mu ñëw di leen nuyu si moom Aïssa. Naka la ak si ñoom ñëpp ñu jóg màggal ka. Ndaw suñu wax Safiyatu bañ Afsatu bañ na du jóg. Soxna si jàmm sant toog na ko yow lu la teree jóg màggal ma comme ñëpp. Mu ne ko xaw ma ngëneel góoma gëne guma la war a màggalee. Ñii day ñenn ñi day fa xare jàppaleen ñii seeni bàyyi tuub waaye man day xamaloo ma gën. Xuraysin nga bokk ci laa bokk. Sa baay doon na xalifa nabi, sama baay doon na ko Omar ma jur. Jabari nabi nga jabaram laa loo ma gën. Mu ne ko ko Moustapha denc rek gën naa la fukki yëf tey ma wax leen ko. Jigéen ñi mu takk ñëpp ku ci ne góor jiitu na ko ci ginnaaw man. 7 at laa am war a toll ci ngor fokk ñu may ma ko. Sama baay dencal ma ko 2 at may jabar te jébbale wuñ ma. Kon jabar yi mu am yépp man dong la ci takk ci ngune. Amul kenn koo xam ne kii Jibril mas na koo fekk mu sàngoog na bi ci mel na manaan ku dul man. Daan na ko fekk ay situ ci mel na malaan mu dóor ko wax yu. Mas naa tawat ci moom ñàkk gi ma ñàkk doom ak moom. Mu ne ko ku may baayam yaay ndeyam ko bañ na doo doon ndeyam duma doon baayam. Sama jàkk jële ca Tanxiim na bi ne na ko aj Màkk siyaara ko te demu ci julli sa aj duñ ko jël. Na bee ngi dee ci sama néeg. Mu ngi dee ci sama ay. Sama diggante ween yi ak sama lupp ci la dee. Jant ba muy dee samay tufli daje na ak yosam. Te yow mii ne bi mas na laa bëgg a fase Jibril la ko tere ma yëgal la ko te. Mu ne ñokket màggal ko ba mu màgg mu door a dëjëwaat. Ay setu am nay ay ngëneel. Gisal bi na di feebaree ba feebar ba mitti. Ku maandu woon la da daan wax ay na ani xadan fan laa aye ëllëg.
Su bayrooy ñëw ànd ak Aliyu roof ko. Tànk yi watatu ba ñu dugal ko néeg ba mu aye. Ndaw su yox Ummu Salmatu moo oo jigéen ñi def leen riimiir na leen. Góor gu baax gi maandu rek ko jàpp, waaye ki talatul ay. Comme ay situ la gën a bëgg, nañ d'accord ñun ñëpp bàyyi ko mu feebare nekk ay situ. Mën naa jur sax wér, te bu wéree ñëpp a koy bénéfice. Ay situ nañu d'accord ko ba kook man. Waaye kat terewul contrôlé naa ba bu ay ba continué woon keroog ba muy dee maa war a aye. Yoor yoor ba nabi génnee àddina ba fajar xare ba saaba yi nodda sàppe ba julli des na ne tel rido bi dox digganteem ak jàkk ji. Ndeysaan, booba saaba yi gëj nañ ko gis 14 jours, ko amul priorité gisatoo ko. Priorité bi nag mooy sa jigéen di sëy ci kër gi mbaa sa doom. Mu ne tel ak taaram bi mu ngi takk bopp bi ak musóor gu sonn. Naka na ñuxeet fekk Ababacar di jëm ca kanam jàkka ja pour jiite, naka la ko seen rek recul arrière. Ne bi ne ko makkaana ko continuer. Alaaji Malick Samba moo nu ko sarax. Alaaji Malick Samb moo ko saraxe ne yal na nu Yàlla taas ci sa barke yow Ibou Sakho mi soow ci nabi ba ñàkk, waaye moom mi dundal yëfam it ci Moustapha, yàlla nu Yàlla nangul nangul ko te taas nu ci barke. Gis ngeen 1000 francs bii ci dul yokk ko du fen. Te ñu dugal ko ci ko toll ni Moustapha ngir Yàlla. Billahi sunu defaru nun ñëpp xëj na ceeg ñu dul ñun. Yàlla na ko Yàlla def, defal ko jullit yëpp. Bi jaayi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Lan laa doon waxati, xamatuma ko de. Ah ok, waaw góor, aywa bis. Waaw, Aïssa ba nabi ne rido ba tel Ababacar recule arrière, daf ko ne makkaana ko continuer julli. Daane rido ba dëj ca kaw lalam am lu wax Yàlla ne comme gars yi mën nañoo wéet rafetal nii julli gi 14 fan. Kon yonent bi àgg na dee fi sës. Waaw, gisula naka la alxuraan jeex rek na bi dee, xam nga lu tax? Alaaji Sidaat Jaw, yal na ko Yàlla yokkal wërsëgam, yokkal ko jullit yëpp bi jaay rasulillahi. Moom itam li ma waxoon sànq ca bële moo am ci biir rek. Yal na ko Yàlla tàggatal wërsëg, tàggatal ko jullit yëpp. Ndeysaan nabi toog, saaba yëpp kontaan na, góor gi tane na waay, góor gi tane na waay. Ndeke te yoo góor gi tey la war a départ. Ba ñu sëlmalee, ña am priorité dugg di ko seet si, Càmmiñe Aysatu ca la. Mu ngi indiwaale soccu. Ne bi nag ku bëggoon soccu la, daan na wax ne bu dul woon bañ fitna dinaa ko def sunna muy sama xeet bi. Moo tax doo gis mukk gaa yu xees yooyu ñu xonq ñooñu di soccu. Ak ñooñu te xeesuñu waaye ñu di leen niru nirulu, ñoom it duñu soccu. Parce que ngënee la ne ci biir te sunna rasulillahi la. Waaw. Julli goo bëgg a jàppal socc ko mu ngi ëpp doole gi nga jàpp te socculoo ko 70 yoon.